Yemale fii.
Mën nga ko yemale foofu.
Waaw, bu dee tawar fakal, bu dee ñaari mbir rek. Barthélémy Dias. Démb gis naa ko fële Daarul Muxti wala Daaru Muxti.
Barki démb.
Ca barki démb la woon. Ca Maam Thierno. Baata bi génnee na ay jëb garaam bu yu bees tax daaj ci paquet moom. Bart garaam bu moom bu weex bi sànni na ko fële. Dajji na yeneen paquet moom yi mu dajji woon jeex na, mu dajji yeneen. Ba mu génnee garaam bi ba noppi, dégg naa daa dem ca kanamu sëñ ba Moustapha Lo ma ko wax naan ko ñun duñu 72 heures. Ñun duñu 72 heures kenn. Waaw, damaa xamul nag bu ngeen 72 heures, ñan ñooy 72 heures ci yéen? Yow kay am na kuy yow bu Bart bu ne du ma 72 heures ba sëriñ bi di défilé ba gis vidéo Abdou Karim Métti.
Ah, loolu 92 heures la.
Laay, man ñii dama yaakaar ne man ñii ànd noog seen xel. Ñi xam ànd noog seen xel de. Bart mu ne du 72 heures. Danoo waroon a toog rek borom daaru bi benn waaye waroon a jël vidéo Abdou Karim Métti rek. Ne ko
Kilifa gi am.
Ne ko kilifa gi am, xoolal. Mu xool Abdou Karim Métti, mu ne ko kii de nee na Barthélémy Dias mii la àndal. Mu gis xale bu mën wax lu bon. Waaw, mu gis xale bu ñaaw làmmiñ. Mu gis xale boo xamante ne kekki li muy wax ci lu bon, waa Pastef fi seexlu nañu wax loolu. Waaw, te moom nee na Barthélémy Dias la àndal. Barth yëpp du ngeen 72 heures de, parce que amu leen ñu leen 72 heures, bëriwu leen. Waaye seen tuuti gi li ngeen tuuti, defe naa ñetti nit nga am yow. Yow la, élément Barth ak Abdou Karim Métti, ñoom ñett la de parti ba ñoom laa fa xam. Ñoom ñett la. Kii ñaaw na làmmeñ ba àddunaam yàqu, ñaaw làmmee ko génnee réew mi, daw na ndax ñaaw làmmeñ. Élément Barth moom xamatul fu mu taxaw, moom xamatul, moom raison de vivre la amatul. Man xama comprendre tuma ko sax moom. Waaw, léegi Barth moom nee na du 72 heures, te yow ñi dàq saaga ci àdduna yow la ñuy àndal. Moom nee na du 72 heures, te moom mooy leader, benn leader bii saaga ndey moom ñëpp di dégg Sénégal. Man daal dama comprendre.
Tamba ba.
Waaw, déggoo ma ne mooy benn leader bii saaga ndey ñëpp di dégg Sénégal. Benn leader moo fi ne di saaga ay ndey, di daggi saaga, Sénégal yëpp di dégg. Barthélémy Dias la tudd. Barth jàkkaarloog sëñ ba, man daal man comprendre ma ji barke Sëriñ Tuubaa damay bàyyi. Yaay léegi la ay waay waaye ñii, est-ce que ñii moom ñii yëpp ñii man lañ yëpp?
Alaaji Bart.
Alaaji, ñii man yabuñ la de Mohamed, ñii yabuñ la, barke Serigne Touba. Yabuñ la, yabuñ la si laa man lañ yeb. Waa Barth dàq saaga ndey Sénégal. Yow mos nga gis yow leader bu saaga ndey? Yow limal ma Thierno Bocoum, mos nga ko dégg mu saaga ndey? Ah.
Déedéet.
Ousmane Sonko mos nga ko dégg mu saaga ndey? Bassirou Diomaye Faye mos nga koo dégg? Thierno Alassane Sall mos nga koo dégg mu saaga ndey?
Déedéet.
Tahirou Sarr mos nga ko dégg mu saaga ndey? Khalifa Sall, Maître Abdoulaye Wade, Léopold Sédar Senghor, Mamadou Dia, Cheikh Anta Diop, ñii ñëpp mos nga leen dégg ñu saaga ndey? Man benn leader laa mos a dégg Sénégal mu saaga ndey. Man kii bu ma doon sëriñ nga di maami sëriñ du ma toog Barthélémy Dias. Barth saaga ndey rek lay def. Barth di wut di saaga ndey. Barth leer na ma bu naan café bi sax jox ma café bi mën naan yu xeet yooyu lay wax. Jox ma affaire bi waaye jox ma kii bi. Comme waaj li mu doon wax, jox ma liiwu kii bi ma naan café bi, xam ne yooyu lay wax. Yaa bëgg naa ba jamono neexatul, bàyyi ma kii rek, bàyyi ma kii ko rek, bàyyi ma fulaale ko noonu rek.
Xam naa daal discours contraire aux bonnes mœurs moom. Mi ngi fi. Waaw.
Waaw, kon bonne mœurs de man bàyyi ma li jëm bonne mœurs. Man fu mu toll nii ambassadeur laa, dama sama image dama koo kii. Damaa war a raxas sama image ba mu set. Damay bañ waa Expresso seetaan ba ci ak gis may saaga ci télé bi, ñu ne ma yow bokkutoo si ñun yow.
Naan la.
Mais Barth saa dàq saaga day yow kii mosoo koo dégg mu saaga day di jaawale.
Am na ci leader bu mën saaga nag.
Moo ciy kan?
Ah déet, duma ko tudd kay.
Waaw, dañuy saaga nga naan ma la.
Déedéet, bu mën saaga.
Opposition la nekk wala fii?
Non, opposition la nekk.
Day tux wala day naan?
Ah déet, loolu moom xaw ma.
Am na mbooloo wala amul mbooloo?
Ah, mbooloo kay, ñetti nit sax mbooloo.
Xale la wala pa?
Du pa, du xale.
Fu mu dëkk, Thiès wala Dakar?
Yow ay indice nga bëgg.
Est-ce que du Massaly?
Indice la bëgg.
Est-ce que du Massaly?
Ah déet, du ma tudd kenn.
Massaly tam day tifaar de.
Du ma tudd kenn.
Massaly day tifaar de. Bart daal ak Massaly xam naa, waaye leader bu mën saaga kay wax ko, boo ko waxee nit ñi xam nañ ne dëgg nga. Boo diffamé nit kay, diffamé la ñuy bañ. Léegi nag beneen bi moom laa daanelee rek, alaaj, ay mbiru Mame Ndiaye ak yooyu, waxu way jur daal nanu ko génnee ci mbedd mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf gars yi, daaneel nga.
Daaneel naa ba mu daanu kay.
Très bien, jërëjëf.
Man sax maa mujj daanu ci boppam.
Merci beaucoup.
Man maa daanu man.
Jaajëfal la bu baax a baax.
Yow daanu woo?
Déedéet.
Daanoo ko? Waaw, kon baax na. Moo tax yow daanu daal daanoo.
Ahmed, oui.
Li ma wax daaneelu la yow.
Sila, yaa yor kàddu gi wala Vito?
Non, Vito, yéen ñaar.
Waaw, li ma wax daaneel na la wala daaneelu la yow?
Ahmed, oui.
Xam nga ñii xeetu xale yi, xeetu journaliste yu ndaw yi, xoolal, xam nga ne lii mu def nii, procureur mun na ma cee tëj man, parce que da ngay dem ci bu ñu la yóbbee cybercriminalité, xaw ma lan, dañ naan la xoolal, gis nga réaction sa confrère bi. Waaw, yooyu lañ lay wax, mais gis nga sa confrère bi nga waxee sax.
Mais li nga wax lu si nekk du si yoonu procureur.
Léegi lu tax doo ma tontu? Mais moo may ba jàll rek yooyu niroo.
Waaw, Mais kii noppi sax ci tontu la. Lan la ñuy wax?
Xaw ma li ñuy wax de, man su ma la laajee tontu ma. Li ñuy wax moom lijjantiwu ma ko.
Ahmed, tontu rek.
Daanu nga wala daanu woo?
Ahmed, tontu rek. Ahmed.
Eh, jëfal ñu def émission ki dafa soof waaye yow jox ñu muy ñoddi action nii mel ni.
Jërëjëf. Man au moins du ma toog ak samay rakk naan dañoo soof.
Man au moins, man moi au moins sama mag su ma laajee dama koy tontu. Waaw yow eh.
Da nga naan daaneel naa, mais doo wax daanu naa.
Kii moo ne ma daaneel nga.
Waaw, nga ne ko waaw, daaneel na.
Waaw kay.
Kon bul wax daanu naa, daaneel naa ngay wax.
Kii ak lunetam yii, man yéen soof ngeen ma rek.
Mais daaneel naa ngay wax. Kàddu dañ koy daaneel.
Man loo si wax tooñ ma kii moom ngay waxal.
Kàddu daaneel naa ngay wax. Doo wax daanu naa.
Ok.
Boo ne woon kàddu gi, da nga naan kàddu gi daanu na.
Oo ko pullo.
Oo ko pullo, mais wolof bu set wecc la la wax.
Yow du oo ko pullo gi génn ci nga ne.
Mais wolof bu leer la la wax.
Da nga naan kàddu gi daanu na.
Kàddu gi Kàddu gi.
Wala daaneel naa. Voilà.
Kàddu gi yegg na ci cappaandaw.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito, jaajëfal la bu baax a baax. Alors Ahmed, président Bassirou Diomaye Faye nag tey jii la door li nga xam ne nag moo di tournée économique bi fële ca Tambacounda. Ci suba si bi mu fa daal di accès, dem na def ab visite fële ca université du Sénégal oriental. Foofu liggéey bi toll ci 70%. Bi mu fa daal di jógee aussi, dem na def ab visite fële ca gare ferroviaire bu Tambacounda.
Jërëjëf Silla, jaajëfal la bu baax a baax. Comme niñ ko daal di gisee, kon je pense que président moom tey daa fajaru. Tey moom fajar teel la quitté fii, parce que xam naa ne heure bi ma gis mu wàcc Tamba, xam naa ne diggante fekk Tamba nag soriwul.
Oui, soriwul.
Mais xam naa ne teel na jóg. Donc.